Mat ay huit personnes ànd ak ñoom, jox leen lekk, jox leen naan, loger leen ci benn kër.
Docteur Zil la.
Hein?
Docteur, maa ngi lay ziar, maa ngi jàmm.
Bëggee Alaaji Lamine.
Naka coono yi, borom anniversaire bi?
Maa ngi jërëjëf bu baax.
Jaajëf, jaajëf mon ami, gën a dund, gën a wér. Yaa baax.
Amin, amin yaa rabbi Lamine, amin.
Waaw, Yàlla defal la sutura, defal ko sa njaboot.
Amin yaa rabbi, jërëjëf Lamine, jërëjëf.
Lan moo daan Alioune? Waaw, ñëw nuyoo pare, waaw.
Di Nuyu sama papa Pala bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay, Diop.
Di ko féliciter ci ndam lu rëy li mu am.
Jërëjëf, mais man xaw ma woon ni Diop nga sant de.
Ah papa, yow yaa yow.
Man de, biñ ma ko waxee léegi, damaa commencé ñaq boobu ba léegi. Billaahi.
Mais yow, man Diop rek laa mën a sant, damaa mel ne yow ndax.
Seet tet tet.
Booy takku di dem xare daal, xam naa ne doo bàyyi dara. Keroog bu ma gisee nga def blouson, sama yaram daa daw, ma ne ah, Père Pala, macha Allah.
Waaw.
Mais di leen féliciter bu baax a baax ci liggéey bi ngeen def aussi.
Jërëjëf.
Diop.
Ah, di wax ne jogante la, mais ku ñàkki terewul ñoom ñëpp ñu àndaat rek liggéey làmb.
Waaw, tey Kéba ak may tooñ ci làmb ji, naan ma danaa la rey ak lu ne, def na ma ko.
Waaw, sa doom la, sa doom.
Sama doom la, waaw.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu Ndeye Coumba bu baax suma.
Maa ngi lay fay.
Voilà, di nuyu Picc Ramatu aussi tamit Lamine, defe naa ñoo ñëkk rek fa nekk de.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Waaw, di la nuyu Lamine.
Waaw.
Lamine, xam nga dafa am lu xew quoi.
Lan moo xew dog?
Li xew mooy Lamine, làmb dafa am loo xamante ni dafa am ñi ñu tuddee ñu bees ci làmb, dafa am di mu maanaam logique buñ commencé jël.
Waaw.
Am ñu bëri ñu yàgg yàgg ci làmb di leen ci critiquer.
Waaw.
Gis nga logique boobu ñi bees ci làmb di jël.
Waaw.
Bilaay, bu ko ñëpp toppoon, làmb dina defar.
Non, gis naa bu Assane bi, vidéo Assane bi sànq laa gis.
Lamine, làmb dafa xawoon a bëri ay naxante. Ci mbër ak supporteram, mbër ñàkk naa jekk sax gëmloo ay supporteram ne leen damaa jekk. Ay supporteram werante ko fu nekk. Te teewul bu bis baa lay xew-xew. Damaa déglu Père Pala sànq mu wax wax joo xamante ni jig na ko comme moom mag. Mais dafa am xale yuy doxee noonu ci làmb, mooy samay ñaari nit lañ, mënuma cee wax dara. Lu tax boo waxee li nga xamante ni mooy logique, nit ñi war laa mere?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sport war na weesu loolu, Lamine.
Dëgg bi wér.
Man pour man sport. Man pour man maanaam li feeñ. Li ñëpp di gis. Loolu bu ko ñëpp waxandooyee, ñi am fit wax ko, bu ñu ko waxee, man pour man bu bis baa bu loolu jotee, nit ñi war nañ cee jàngal ne ëllëg ñaari nit bu ñuy jàkkaarloo waroo ñe ragala. Yow li la Yàlla may ci xam-xam nga gis ko, yàgg koo dund muy vécu, mais nga wax ko.
Dëgg la, dëgg la.
Alioune Seye numéro 2 tey kenn mënut a ne def ne dafa def erreur tactique. Dañu waxante dëgg, Lamine.
Waaw.
Lamine, Alioune Seye numéro 2 li ko ñëpp digaloon def na ko tey. Mooy ñëpp xam nañ ne warta engagé général, dafa war a naxanteeg général. Mais Lamine, naxanteeg ku bëggut a naxante dafa neexul. Tey Alioune Seye numéro 2, Alioune Seye numéro 2 li ko doon may chance tey mooy général xaw a dute ci moom.
Waaw.
Mais général tey dutewul. Xam nga lan moo tax Alioune Seye numéro 2 dëggalul boppam, ñëw corps à corps ak général, xeex ak moom? Da doon bañ ñu dóor ko mu wadd.
Waaw.
Te mënoon na cee nekk, Lamine, te mënoon na cee nekk. Te issue boobu kese laa gisoon mu exploité, mooy fexee taxaw dëggal boppam, xeex ak moom ci ñaari loxo. Ku njëkk a jël sa coup sa morom, lamb ji ubbeeku. Mais tant que lamb ji mi ngi diib, général di ko diriger ci fi mu bëgg a nekkee, bu déparé sa waay mu yëg ko bu non foofu Alioune Seye mënu fa am chance. Alioune Seye numéro 2 tey maanaam bu déséquilibré wul général mënu koo daan ci jàppante. Parce que doole dafa yemul, Lamine.
Dëgg la, dëgg la.
Beneen bi ci topp, nit ñi dañ koy wax mais nit ñi dañ koy bañ. Général Alioune Seye numéro 2 boo waxee mu ne la sama doole ak sama yaram bul ko natt ci sama yaram, mais aussi nit ñi dañoo am bët di xool tey, dañ athlètes yi yàgg nañ leen di juger.
Dëgg la.
Général Malika, Alioune Seye numéro 2 fi mu jëlee combat bi, amoon na beneen combat bu mu waroon a mën a jël budul général Malika.
Waaw.
Lamine, bokk nañ plateau man ak yow ak moom, Caatu Yoff ak ki nga xamante ni mooy Alioune Seye numéro 2. Est-ce que combat boobu tanewul woon ci moom que combat général bi? Calibre yi tolloowul. Donte ak kële moom Poutine sévère na, day xeex, mais ci biir xeex bi mën na cee def erreur boo exploité. Mais général ci 3 at, ci 2 at yi ñu génn, daf cee wane tey goo xamante ni pour nit naxati ko ci xeex boobu dafay jafe.
Dëgg la.
Te dafa feeñ ci digganteem ak Gora Sock. Maanaam dafa rectifier boppam ci biir xeex.
Dëgg la.
Bi ma ko gisee tey mu kàbbar ñaari loxo yi, heure bu Alioune Seye numéro 2 mébee mu kàbbar ñaari loxo yi, laa ne GMI tey Alioune Seye du ko touché. Kon maanaam liir na adversaire am.
Dëgg la, dëgg la.
Malheureusement Alioune Seye numéro 2, malgré expérience bi mu am yëpp, il était face à une jeunesse boo xamante ni mënu ko woon a résister.
Dëgg la.
Donc tey doole moo ko daan te al général Malika daf koo fekk ci mëninam, mooy xeex bi ñu doon wax ne sax ci la amee sens. Mu dominer ko ci ba pare daan ko ci doole. Alioune Seye nag dama koy encouragé.
Waaw.
Di wax ne mag mu yaru la, kuy defar làmb la.
Kenn du moom.
Musul def acte buy yàq làmb.
Déedéet.
Voilà, donc kon ku ñuy encouragé la.
Dëgg la, dëgg la.
Combat bi bu ko neexoon mu ne du ko jël, ndax aussi tamit fi mu ma fekk 2 mois ma ci préparé combat a jaaruwul ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, général Malika jot na mu dugg ci biir VIP, Lamine, bu ko fi kenn joxati ay antichambre VIP yi.
Nañ ko jox.
Non Lamine, c'est normal, dañoo war a
ñu ko mën a résister. Ñu ko mën a résister combat yi neex.
Dañoo war a ubbil booy ñu dugg ci biir, mais
ñoom Boy Niang, ñoom Reug Reug, ñoom.
Dañ leen ubbil ñu dugg quoi.
Gris 2.
Leen a nangu ñu téye leen ci fii ñu leen téye nii rek di leen bëriloo ci seen biir. Dañoo war a dugg ci biir fekk fa ponkal yi.
Yow samedi bu soobee Yàlla dinañ ci gën a yaatal.
Jërëjëf Lamine.
Samedi bu neexee Yàlla ñu gën ci yaatal bu soobee Yàlla, docteur.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf mon ami. Yow ñi nga wax adversaire nga tudd Gris 2. Donc général, est-ce que dana jël Gris 2 actuellement nii?
Ah, donc du ko jël.
Combat.
Comme que ay naataango la ñu fi wax kay.
Waaw.
Ay poids lourd.
Waaw, ñaari
Gris 2.
Bu ko résister, loolu nga wax. Borom doole bu ko résister.
Waaw.
Nañ ko jox Gris 2.
Serigne Waaw, moom Serigne Ndiaye sax duñu bëre, fàtte woon naa.
Xam nga lan moo
Moo Gris 2.
Combat bu metti la. Combat bu metti la.
Xam nga lu rey làmb Xam nga lu rey làmb ji guddi yi?
Moom bëgguloon du
Ba tax nga gis poids lourd buy bëree ku mu ëpp doole Parce que dañuy moytante.
Waaw, dañuy moytu.
Ñi war a daje. Boole wuñu leen. Te loolu moom mooy doxal làmb. Alioune Seye bu demee bay bëre ak général, ça veut dire que ni loolu li war a am du loolu. Mais nag boo laajee kii mën la kee laa soxla, kee ni kële la soxla, ka ca des ni kële la soxla, daje du gaaw a am.
Moo tax poids lourd.
Tey bi ma gisee Serigne Ndiaye, dama
Ah.
Mais ñoom ñaar Ñoom ñaar dañu bëri.
jaaxle. Mu yor bind bu yéeme boo xam ni làmb ji, parce que xam nga làmb poids lourd daf ci baax, mais làmb ji fi ñu toll nii ay keccax dong nga koy bëre. Xoolal grand combat yi am di lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, à part vendredi, journée yëpp day am làmb.
Waaw.
Mais boo ñëwee làmb ji, mbëru grand combat yi bu ñu futteekoo, da ngay xam ni ñii du ñoom ñooy ubbi làmb ji ëllëg, waaye ñi ngi ci yoon wi.
Père, taxawaayu NTA la taxaw tey de.
Poids lourd dafa, non, poids lourd dafa bokk ci làmb.
Waaw.
Ay Serigne Ndiaye, ay Doudou Sané.
Doudou Sané. Ay Fils de Balla.
Fils de Balla.
Gris 2.
Gris 2.
Gris 2. Ñooñu dañu.
Gris 2 moom gars yi duñ ko laal, man xaw ma duñ ko laal.
Dañu war a bëre ak moom nag.
Loolu ma jaaxal.
Nañ ko jox général nag.
Dañ ko jox général.
Moom général combat la.
Yow da nga d'accord loolu?
Moom général combat la.
Ah.
Da nga d'accord.
Mais général du ko jël.
Ah, pourquoi du ko jël? Tamit naataango wax nañ fi léegi.
Xam ngeen ko Yow ñan la la wax ne moom la soxla?
Ah waaw. Xanaa lu nooy la.
Lamine xam na ñi mu laaj.
Ñoom Boy Niang la wax ak yoon, mais nag.
Waaw.
Boy Niang, Tapha Tine.
Eggagul foofu.
Boy Niang, Tapha Tine ak Franc la wax.
Loolu jaadu na wala
Waaw.
Moom laa gis. Boy Niang, Franc, Tapha Tine.
Ñooñu Waaw.
Waaw.
Ah.
Léegi Gris 2.
Mënul tëb Gris 2.
Te Gris 2.
Mënu ko bañ.
Kaay ma wax la.
Gris 2 li mu bëri.
Kaay ma wax la.
Ci làmb général bëreegu.
Gris 2 benn xale mënu ko ci làmb ji.
Ah.
Gris 2 ñaata combat?
Gris 2 benn défaite la am.
Génn benn defet la.
Léegi Général gënu ko.
ci carrière am. Ba pare xoolal, ba pare xoolal.
Combat.
Dafa am fit. Am sañ-sañ.
Oh, baal ma grand pape, waaw, foog mu décroché ko, waaw.
Gis nga Gris 2.
Waaw.
Dafa yegsi.
Waaw.
Mais làmb ji dafa manqué ay luur.
Lépp la.
Lamb ji dafa manqué ay luur.
Dafa manqué ay luur.
Moytuwante bi nag.
Dafa manqué ay luur.
Moytuwante.
Moo indi loolu ndey.
Moytuwante.
Mooy tonte
Mais Gris 2 moom kenn war ko fi mën a bàyyi.
Mais combat bu jaadu la yoon pour yéen.
Combat bu jaadu la.
Jaadu la, combat
Ah, noo tolloo poids kay war nañu mën a bëre seen biir.
Grand pape, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare, mooy grand pape bi ba tudde woon làmb.